Li utammima yooyu yëpp dafa war a am mu dañ ci jullit yi ba set, ñu dem ba ci yéeféer yi ba set. Booba lu tuutee fi nekkoon ci jullit, waaye mu ñëw di ko def ndànk-ndànk, di ko def ndànk-ndànk ba Sénégal toll ci 95%, ñu ne sonde liggéeyu mag ñi la. Bu ñu toppoon ci tànku mag ñi, du am benn bayal bu nit mën a sampee leneen lu dul lislaam. Waaye nag xaw nañoo sàggan tuuti, ba tax na ñu baree ngi dugg ci biir di samp ay mbir, ba ci Tiwaawan gi sampal na fi benn mbir moo xam ne indi na fi coow. Ñun ñoo melul ni mag ña, bu ñu jaaroon ci seen tànk rek lépp sotti. Ndax suñu borom moo wax ni alladina amanu wattabaatuhum zurriyatuhum bi imanin alxaqna bihim zurriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay. Yàlla du wax du ci génn, waaye ku def a tax muy wax, waaye waxul ku ñëw rek korosé say loxo. Waaye papaam dafa mos a wax benn bis turandoom su waxee ma ne incha allah, mu ne ma sëñ Babacar incha allah matta ga laa ragal. Ñu bari ñu tayal ñëpp ci matta gi la ñu tëdd, loo wax ñu ne la incha allah. Nee na yëngu ba pare ni incha allah, waaye tëdd rek naan incha allah sotalul dara. Kon guddi gi suñu mag ji dafa woote ñun ñëpp ñu toog fi pour mu fàttali ñu kan mooy Seydina Muhammad. Ñu fàttali ko ci biir bu baax a baax. Ñuy gàmm nag, ci juddu bi la ñuy gàmm wala ci mission bi la ñuy gàmm? Mission moo ñu tax a jóg. Kon juddu bi taxuñu jóg. Risaala la bu ko Yàlla teg ci loxoom pour mu jotal ko nit ñëpp, defal ko. Kon kenn ku nekk tey ci ñun war ngaa fàttaliku kan mooy rasulillahi, waaye du ci juddu, ci mission. Mu ñëw nag mottali bépp risaala bu ñuy tuddee risaala islam. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuxa ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Waaw, yonent bu mës a ñëw rek da nga wax ni Yàlla kenn la, jaamu leen ko. Yow nag nga ñëw clôturer lépp, feddliwaat loolu pour ñëpp delloowaat jox Yàlla buum. Ba tax papa Mansour di wax ni ayarda adibun an yakuna li gayrihi mutian wa yastaxyi bi dalika shakur. Ndax ki ñu naan intellectuel ci domaine bu mu doon, ndax dana bëgg di topp koo xam ne kii xamul fu mu jëm? Loolu moo tax mu ne kun abdan li mawlaaka tastarih. Nekkal jaamu Yàlla di nga noppalu min ad-diini wa dunya siwaahu yabur, lu dul loolu perte la. Mu ne araaka ida ma kunta taxtaaru gayrahu takun abda gayrin fa dalaalu jadir. Boo fi toppee nit ku dul Yàlla, dina la liggéey la ba dee, ba nga dee te doo am Yàlla, doo am dara ci sa àdduna. Moo tax topp Yàlla rek moo tax mag ñi ku ñu mës a uuf dañ laa nawloo. Ñu ngi bokk ak ñun oto, ñu ngi bokk ak ñun lekk, toog di naan ak ñun, di kaf ak ñun, di ree ak ñun. Bi muy wàcc ci escalier yi, nit ñaa ngi booxanteeg moom. Wàcc la, waaye nag ñu ngi gaañ suñu bopp, ñu ngi gaañ suñu bopp. Du leen wax mukk yam leen fii, waaye am na fu ñu tariqa bi yam la. Du leen wax mukk, du ko, du ma ko wax, du, waaye ñun ñooy xam ni kii kat wàcc na, jox nañu cër, waaye nañ ko jox xorma. Moo tax ñu bari, ñu bari, ñu bari war nañoo yeesu. Dama ci surutu tariqati dëgg-dëgg, man ni ma gisee nit ñuy ànd ak moom, war nañoo yeeslu ci moom. Koo xam ne ci benn yoon rek nga ko war a jiitu, mooy guddi goo xam ne gi lëndëm na nga jiitu ko. Benn yoon rek nga war a yëkkati kàddu bu la laajee, te foo toll yëkkati sa kàddu ci noppam wala muy dox nga téye ko di ko wax loo ci mbedd bi. Loolu yëpp buñ delloo ci sa surutu tariqati tijaniya bokk ci. Moo tax ñun ñëpp kenn ku ci nekk war ngaa xëy wéet ak moom, tàllal ko loxo mu yeesalaat la, nga baalu. Du ñu wax kenn dara, waaye li Yàlla wax: laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bilqawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum. Waaw, yaa ngi fekk yaa ngi yàqule te yëguloo ne yaa ngi yàqule. Man Pape Makhtar Kébé dañu mas def dara, ñëw ci sa turandoo di ko baalu xaq, mu ne ah, li ma moomal sama bopp li baal naa leen ko, waaye li Yàlla def ci man nag Yàllaa ko moomal boppam. Te mu ne wa man aada fa yantaqimu llahu minhu. Kon ñoom am nañu kersa ci yemale nit, waaye ñun ci suñu bopp ñoo war am fu ñu yem. Koo xam ni kii dañuy wax ni taalibe nu mu war a mel amama cheikh yi, ci kanamu sëriñam, nan la taalibe war a mel? Kal mayyit, da nga war a mel ni néew bu ñuy sang. Néew bu ñuy sang du yëkk, du yëngu fenn, dañ koy yëngal rek. Waaye boo toogee ci sa kanamu sëriñ gën koo bari coow, bu doxee ci mbedd bi nga dogaale ko, téye loxoom di dee moom di ree, moom muy ree te.
Yaa day gaañ. Ngeen baal ma xàq ko bopp entre kii rek la woon, ma bokk ko fi ah. Ba tax na kon yooyu yëpp ñu bàyyi ko xel. Yonent bi Yàlla ko waajal, waajal ko ci anam yëpp. Waaw, Yàlla ko waajal ci addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Yàlla ma yar rafetal yar gi. Moo tax bépp mbir mu nit di dox ci àdduna, Yàlla def na ko ci Sayyidina Muhammad. Moo tax toog gii ñu toog di waxtaane Seydina Muhammad, nañu am yaqin taam bu dog ñu ni ñun ñu ngi jàng alquran fi mu toll nii, ñu ngi ci yoonu alquran. Moo tax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, coow bari na léegi, coow bari na lool lool, ambiyaaw yi bari nañu lool lool lool, waaye mbokk yi nañ déggoo ak Yàlla te topp Yàlla moo war am solo. Dañuy wax ni kalimatullahi hiya kalimatu alladina kafaru. Ñun fa suñu kalima nekk ak ñun ñoo ànd ak Yàlla bi, baatu Yàlla ngi ca kaw, baatu yéefar yaa ngi ci suuf. Ñun suñu baat fu mu nekk? Ah, atteb Yàlla fu mu nekk? Ah, man kay mooy yéen laa koy laaj, yéen ñi ma janool, waaye waxuma fii, waaye yéen ñi ma janool. Baatu Yàlla nga ca kaw di flotté te du wàcc mukk te kenn mënu koo jotati. Baatu yéefar yaa ngi ci suuf du mas a jóg. Ñun gëm Yàlla fu suñu baat tollu? Ci lan la ñu sukkandiku di ci attewoo? Ah, bu ñu doon attewoo alquran kon sunu kàddoo nga ca. Waaye li tax ñu ëpp fi te mu mel ni amuñu kàddu, mel ni ka asfin makul. Yàlla ñu Yàlla boole jàppale. Mag ñi nag gëmoon diine lool, xam ni diine rek a fi nekk, lu dul diine du dara. Kenn du leen tax a jaay seen ngor. Gëm diine 100%. Nit ku ñëw fekk leen ci ñuy jaamu Yàlla yi doo leen yëngal, waaye ñun ku yëngu ñu yëngu. Góor gi seet leen ci sama dégg-dégg ba la tijji 11 heures jot jëm ñi di jëm yooyu, te bu demee ba julli tisbaar jot ñëpp dem liggéey yi, mu tëjaat néegam nekk ci Yàlla. Ba waxtu tàkkusaan jot mag ñu wàcc ci seen marché dem jóge ci liggéey, kenn ku nekk jóge ci li mu recevoir leen, bu timis dee jot ñëpp dem jàkka ji. Ñun nag ñu toogaanu leen, mayu leen fu ñu wérte, mayu ñu leen fu ñu julle, mayu ñu leen dara. Moo tax mag ñi salafu salih dañoo dund lislaam, dañoo dund lislaam dëgg-dëgg, bàyyiwuñ ci dara, bàyyiwuñ ci dara dara, ëpp luñ ci, bàyyiwuñ ci dara. Lépp lu ñu bëggoon nag Yàlla defal na leen ko ba ñu mujjee nekk abdan rabbani, kunu rabbaniyina bima kuntum taalamuuna kitaaba wa bima kuntum tadrusun. Kon alquran mooy jàngale. Mag ñëpp noonu la ñu meloon. Ñu gëm nag Yàlla di wut ngërëmal Yàlla, wutuñu ngërëmal keneen. Lu ñuy liggéeyal nit, liggéeyuñu ko pour nit ki, mais dañ koy defal Yàlla ci nit ki. Noonu la mag ñi meloon. Dem ba bàyyi fi turaas nag, turaas bu rëy. Man sëriñ bi daan wax ni ñun bu ñu sukkandikoon ci waxu mag ñi kon passé nañu fii, passé nañu fii. Ba mu naan sabab lu leen lu ko jiitu tarku tasabu bi.
Bi kul min suima adabin sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu yëngu.
Nga gis ni kon tarku tasabu bi, bàyyi sabab lu ci liggéey, ñàkkee teggin Yàlla la. Mu dem ba ca biir mu ne man kaana za xirfatin fal yuxyiha, moo gën sàggan dem di tuumaal Yàlla. Lu inna rajaa la fi.
Man kaana za xirfatin falyuhyiha abadan, moo gën sàggan dem di tuumaal Yàlla ak dëkk ya tarku tasab bi kul min suima adabin sabab.
I'timaad